Ñëw ci Ousmane Sonko, ñu ngi lire ci internet bi ñu ne ñu ngi ko jiiñ benn viol. Ñii ñu ngi naan dëgg la, ñii ñu ngi naan du dëgg, nee ku jigéen ki testé nañ ko, gis nañ ni dañ koo violé.
Waaw, ba tey di sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed. Est-ce que Ousmane Sonko la? Ousmane Sonko nag góor la moom, góor la moom, du jigéen. Wax dëgg Yàlla góor la. Li ma koy condamné, li may condamné Ousmane Sonko mooy kilifa ku toll ni yow Ousmane Sonko, nga am sa soxna, wane nañ sa soxna muy xale bu ndaw, sol tubayam, muuru ibaadu, te yow xam naa ne ibaadu nga. Lu tax muy dem di joxe yaramam feneen ñu naan dañ koy maase? Pourquoi? Fi ma toog léegi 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 la loolu ñëw ci man bi nga may laaj, xalaatuma woon loolu. Ousmane Sonko, yow lu tax ngay dem ci masseuse koo xam ne du sa jabar? Lu tax nga nangu faa dem te doon kilifa ci réew mi, doon kilifa ci réew mi, àdduna bi xam la, nga am loo bëgg ci Sénégal, sa jabar xale la, lu tax jëndoo forote nga dem tëdd sa jabar maase la, dagan na. Sa jabar dafa muuru, kon nga xam ne sa jabar ibaadu la. Te yow yaa ngi nii jullee julli macha allah, bokk ci ibaadul ay saalihin yi sax, man moom laa lay wax. Ousmane, yaa gën a xam ne ci xayru umma yi nga bokk, xayru ummatin uxrijat linnaas ci nga bokk, nga doon kilifa bëgg réew mi. Lu tax ngay dem ci ay masseuse? Pourquoi ngay dem ci ay masseuse ba ñu lay jiiñ lu toll ni viol? Ousmane, d'accord ma yow nag tey bëgg naa la trop, bëgg naa la trop, fonk naa la trop. Billaahi naru moon tontu loolu, mais fi ma toog lañ ma déy ne ma lu tax Ousmane Sonko di dem. Barke Seydina Mohamed, bi may toog li nga fi toog yëpp xalaatuma woon loolu. Fi ma toog lañ ma proposé ne pourquoi Ousmane Sonko di dem ci ay masseuse te am jabar. Boo jëndee frotté sa jabar mën na laa maase. Man mii bi ma amee sama borom kër di sëy, man mii maa doon maase sama jëkkër, te Ousmane Sonko góor la. Man nag du ma ne Ousmane Sonko ko def, du ma ne Ousmane Sonko ko def, parce que teguma ci sama bët. Yàlla dafa ne wa ma shahidna illa bima alimna. Musuma teg bët Ousmane Sonko, musuma gis koo xam ne Ousmane Sonko wax na ko waxi caaxaan. Kenn ku jege Ousmane Sonko mësta dugg sama biir kër gi, xëy na woo nañ ma téléphone, mais duggul sama biir kër gi, kon mënuma seede na Ousmane Sonko moo ko def. Li ma koy condamné mais mooy pourquoi mu am soxnaam te doonub ibaadu te bëgg réew mi di dem ci ay masseuse. Lu tax muy dem ci ay masseuse? Lu tax jëndul frotté jabaram maase ko? Bu doon njiitum réew kuy dem bay làqatu pour bañ ñu xàmmee la, waroon naa sóoraale dañ ko taqal, waroon na ko sóoraale, ndax dafa am lu mu bëgg, dafa bëgg réew mi, bëgg doon président de la république, bëgg na doon cinquième président de la république, du dëgg. Kon Ousmane, bu luy jàllee, yal na la ci Yàlla musal, Yàlla muccal la ci beneen yoone. Bul dem fenn ci masseuse, toogal sa biir kër, jënd sa frotté, sa soxna maase la, wala boo amee doom bu góor bu mag maase la, wala sa rakk bu góor maase la. Ñi la war a mën a maase bari nañu. Am na citoyen ordinaire yi nga xam ne bëgguñu réew mi, bu leen neexee ñu dem ci masseuse maase leen. Est-ce que soxna soosu di wax ne Ousmane Sonko moo yegg ci kawam, est-ce que xamutoon góor bu yàgg? Nañu seet ci doomu jàmbur yi ñuy jiiñ ak di leen fexeel ay fexe yu bon. Nañu seet Yàlla te xam ne àdduna bi kenn dëkku fi, dañu fee ñëw, te incha allahu rabbi ñun ñëpp dinañ wàññeeku dellu ci suñu borom. Bëgg alal wala bëgg ñu toroxal nit ki bu mu tax nga waxal nit ki loo xam ne gisoo ko, tegoo ko bët. Man mii lu nekk lañ may waxal, lu nee lañ may waxal, waaye duñu génn photo de, te duñu génn vidéo it.
Am na ñoo xam ne nee nañ damay def lu bon sama biir kër gi, ndax kër gi yow danga fi mës a ñëw ba fekk fi kenn ku dul maag sama doom ak samay mbokk, amu fi. Sonko sama xarit nga, waaye juum nga lool, juum nga, juum nga, juum nga, juum nga lool. Bu ëllëgee bul demati fenn ñu lay maase, bul demati fenn Sonko ñu lay maase. Tu veux être le cinquième président de la République du Sénégal. Kenn déggul Khalifa Sall nga dem ci ay masseuse, kenn déggul Idrissa Seck mi ngi dem ci ay masseuse. Yow nga bëgg réew mi, loo sonn sonn bu la sa jabar toggalee supp yeel, ah, wala supp ginaar buñ def koraay day faj, wala supp ginaar buñ def karité, wala supp yàpp buñ def karité, da ngay muñ, wala laaxu bisaab day faj. Loolu moom bu ma amoon sa numéro Sonko dinaa la woo direct ne la dangaa juum, war woon dem ci masseuse. Pexe dafa bëri. Am na ñoo xam dinañ ne waaw Sonko la ñu bëgg, am na ñoo xam ne dañuy bañ Sonko. Néew ma nag dañ laa fexeel, mais yow sa bopp waroo woon dem. Fi ma toog la ma samay jinne leen wax ne lu tax ngay dem ci masseuse bàyyi sa soxna. Yal na Yàlla saafaraal la lépp barke Yonent bi.